Léegi samay ndoxteelu kàddu, dañuy daal di ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës te ëttu yéenekaay yi xëyee ko niki tey ci alxamis ji, yemoo ko 10 fan ci weeru avril atum 2025. Ñu daal di ànd ak yéen doore ko li gën a fës. Dañu koy daal di doore ak tiis bi nga xamante ni niki démb daal di nañu koy yeewoo. Loolee moo daal di gën a fës ci li ëttu yéenekaay yi xëyee niki tey ci seen xëtu njëkk, di génn ko àdduna xalifa général des Layènes, Serigne Mouhamadou Makhtar Thiaw Laye. Bi la ëttu yéenekaay di ma xamal ni niki démb la daal di wuy ji boroomam ba ñu daal di koy denc. Moom ëttu yéenekaay bi di àddu ko ne ku baaxoon te tabe yaatu moom la ñu daal di ñàkk niki démb, ba tax na umma islamique yëpp di ko jooy, waaye ay kàddu yu seede yu rafet yoo xamante ni daal dinay tukkee fu nekk ñu jëmale ko ci kilifa gi nga xamante ni daal dina fay jógee. Moom ëttu yéenekaay bi xam leen ni ma ci rek 73 at ci la daal rek daal di génn àdduna, nekkoon koo xamante ni ku ñu daal di ràññeeku la ci oyof, yaatu, baax, waaye rek bëgg li nga xamante ni moom moo di jàmm te doon ci dox. Bi li ëttu yéenekaay di La Soleil moom moo daal di rek àddoon ni mel, ba tax na mu fësal ko niki tey rek ci xëtam bu njëkk. Noonee la ñuy daal di desee ci moom ak kilifa gi fi daal di bàyyeeko niki démb rek te yoroon rek lii di rek kàddu ko Seydina Limaamu Laay. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci di Source A, ba tax na mu daal di koy fësal ne làmp ba doon leeral foofee rek ca Yoff daal di nay fay. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo daal di àddoo noonu mbaax gi nga xamante ni làmboo woon na ko ak bëgg lu baax doon ci doon dox, waaye yaatu ak tabe gi nga xamante ni ñu bari daal dinañu ko koy seedeel. Bi la ëttu yéenekaay di Source A ca loolee la daal di dikkaat. Kàddu yi njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo jiite pencum ndawi réew ma di El Hadji Malick Ndiaye, ñoom ñëpp daal dinañuy dikkaat yëkkati ay kàddu njaal jëmale ko rek ci kilifa ak diine gi nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo. Bi la ëttu yéenekaay di Source A di ma xamal ne du ñoom dong, ndax kilifa aada yi it ak ñi nga xamante ni dañu daal di fare ci jàngu bi wala kilifa diine yi ci wàllum islam, ñooñee ñëpp kenn ku ci nekk la nga ko xamal ci ak mbaax ak oyof gi nga xamante ni daal dina koy amoon. Loolee lépp daal dinañu ciy dikkaat. Moom ëttu yéenekaay bi di Source A moom moo daal di rek fësal lu ni mel, ba tax na ñu daal di rek at jàll ci beneen ëttu yéenekaay di L'Observateur. Moom it noonee rek la ci daal di xëyandi ginnaaw génn ko àdduna ki nga xamante ni moom moo di rek Serigne Mouhamadou Makhtar Thiaw Laye. Bi la ëttu yéenekaay xamal leen rek ci 73 at rek ci la daal di wuy ji boroomam. Jamono ji ki nga xamante ni moom moo ko daal di wuutu ci jal bi, moom ëttu yéenekaay bi xëyee ko di Serigne Lamine Laye Thiaw. Moom ëttu yéenekaay bi nee na moom rek moom moo ko daal di wuutu. Waxtu bi tembe ginnaaw lu dañuy jàll ci kay surtout ko daal di xaar foofu ci yenn ci ay kaddu yoo xamante ni wala ay laaj ak tontu yu mu waroon a séq ci seen biir. Moom ëttu yéenekaay bi xëy di ko daal di fësal, ba tax na mu dikkaat ne moom ilimaani jëwriñ dafa daal di rek mujjee ajandi loolu ndax tiis bi nga xamante ni yeewoon nañ ko ni ki démb di génn ko àdduna ki nga xamante ni moom moo di rek Serigne Mouhamadou wala Serigne Makhtar Thiaw Laye. Moom ëttu yéenekaay bi ne loolee moom moo tax kii di ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko jëlup dogal ni daf koy daal di acc ba 14 fan ci weeru avril di lundi bi ñu daal di jëm. Bi li ëttu yéenekaay di ma xamal ni rek moom Ousmane bu demoon sax ndax dina fa daal di fekk député opposition bi, ndax ñoom boycotté ci boppam la ñu daal di woote. Nee nañ seen tànk fas yéene daal di tege foofee ci pencum ndawi réew ma di jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Walf Quotidien xëy di ko fësal ne en tout cas lu mën a xewet plan yi nga xamante ni si rek ñoom opposition bi dañu ko rek daal di tegoon, dafay mel ni lii di rek majorité bi ñoom dañoo daal di këpp seen yalwaan, ndax bu fekkente ni gars yi dañoo samp woon ngir daal di rek boycotté lu jëm rek ci ndaje wala laaj ak tontu bi nga xamante ni ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko waroon nañu ko seq ak ñoom, ñoom dañu woon duñu fa daal di teg seen tànk. Bi li ëttu yéene kay ne seenu ñàkk a dem loolee taxul Ousmane Sonko daal di koy aji di génn ko àdduna xalifa laay ni loolee ci boppam la ne mënta ànd ak lenn, ba tax na mu daal di jël ab dogal ni nañu ko daal di yóbbu rek ba lundi. Bi li ëttu yéene kay dikkaat ne ma jaabante gi nga xamante ni Ousmane Sonko daf koy jaabante foofee ca pencum ndawi réew ma, loolee moom moo leen daal di soof, ndax dañoo daal di jàpp ne kii di Ousmane Sonko saa yu fa ñëwee du wax lenn loo xamante ni lu Soxal askan wi la, waaye lu ko ñor ci boppam lay daal di wax. Ñu jàpp ni ñoom it dàggasante xaxarante bi nga xamante ni dafay am foofee ci pencum ndawi réew ma, nee nañ dañu ci daal di doyal sëkk. L'As Quotidien moom moo ko daal di fësal ba ci kàddu yi ki nga xamante ni moom moo di Thierno Alassane Sall. Moom la mu daal di fësal rek waxtu bi tembe ne xiiroo ak ŋaayoo gi am ci pencum ndawi réew ma, loolee dañu ci daal di doyal sëkk. Le Quotidien moom it dikkaat ci lu ni mel, nee na du sàlleen bi di Thierno Alassane képp, ndax ki nga xamante ni moom moo di Aïssata Tall Sall moom it ay kàddoom daal dinay fës ci bile ëttu yéenekaay. La mu daal di xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko saa yu ñëwee foofee rek ci pencum ndawi réew ma, ginnaaw ndaje mi ñu amoon ni ki démb la ko daal di xam ne rek moom moo di bu fekkente ni dafa daal di ñëw, du tontu ñoom ci li nga xamante ni loolu la ñu soxla, waaye ci li ko ñor ak la mu bëgg a tontu ca loolee lay daal di tontu. Ba tey ay kàddoom moom ca Thierno wala ki nga xamante ni moom moo di Aïssata Tall Sall di daal di xamle rek ne ñoom jël nañ ab dogal di député yi nga xamante ni dañu rek daal di faree ci groupe parlementaire Takku Wallu ak Jàmm ak Njariñ bu Amadou Ba ak li nga xamante ni moom moo di rek ñi daal di yore rek li nga xamante ni moom moo di rek groupe bi nga daal di bokk ci rek Jàmm ak Njariñ bi la ëttu yéenekaay ni ma ñoom ñëpp nee nañ duñu rek jàkkaarloo ak kii di Ilimaani jëwriñ foofee ca pencum ndawi réew ma. Ci Les Échos la ñuy daal di jàll, moom it noonee la ci daal di dikkandi ba xëy fësal, nee na boycotté bi nga xamante ni opposition bi dañu ko daal di boycotté lu ñu mel, moom Ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko dafa jël ab dogal sax far du dem foofee ci pencum ndawi réew ma, daf ko daal di ajandi ba lundi 14 ci weeru avril bi la ëttu yéenekaay ne ma 13 ci ay député Takku Wallu Sénégal ak ñi nga xamante ni moom mooy 10 rek ci non inscrits yi, ñoom li ñu daal di bëgg jamono ji moom moo di def ab recours ngir xeex lu jëm rek ci loi d'amnistie bi nga xamante ni dañu ko daal di woon voté woon, ndax dañoo jàpp ni loolee rek ñoom ànduñu ci benn yoon, te lu ni mel it bokk na ci li daal di tax ñu ne dañuy boycotté bépp activité boo xamante ni dafay daal di am foofee ca pencum ndawi réew ma. Les Échos moom moo ko daal di fësal. Ginnaaw loolu ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay. Libération dafa daal di dikkaat ne sàccum ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee mooy li jafe. Ginnaaw rek defkatu ñaawteef yi nga xamante ni ñoom ñoo duggoon foofee ca trésor public bi la ëttu yéenekaay di àddu ko ne am na ñaar ñoo xamante ni waxtu bi tembe jot nañ leen daal di teg loxo ndiki démb. Moom ëttu yéenekaay bi ne ak kenn ci boppam la ñu daal di rek jàppandeegun. Am na it keneen koo xamante ni waxtu bi tembe ñoo ngi koy daal di wër wër gu metti ginnaaw ba ñu duggee foofee rek ca trésor public, amoon yenn ci ay bagages yoo xamante ni jotoon nañu ko daal di teg loxo. Bi li ëttu yéenekaay di Libération moom moo àddu lu ni mel. L'Observateur la ñu koy daal di ndar keppe, moom it ci loolee la daal di xëyee di ba xëy fësal ko lu ni mel ak rek M Sall mi nga xamante ni daal di nañu koy teg loxo, bokk ci ñi nga xamante ni dañu ko daal di duggoon doon rek sàcc foofee nga xamante ni moom mooy ca trésor public. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ba ne jamono ji am na ku ñuy wuyoo ci turu Malaw, moom it nee nañ ñi ngi koy daal di rek wër wër gu metti, ndax dañoo jàpp ne dafa taqe ba mu laale ci rek loolee nga xamante ni dafa daal di amoon ci trésor public. Bi la ëttu yéenekaay di L'Obs moom moo daal di àddoo nu ñu mel. Dafay mel ni lii rek moom moo daal di gën a fës ci li nga xamante ni ëttu yéenekaay yi dañu ko daal di fësal niki tey ci seeni xëtu jëkk. Nees tuuti ñu dellusiwaate ci plateau bi ngir daal di koy yaatal.